Daleen ak jàmm. Tribunal bu Dakar, Thierno Cissé yoon daan na ko 6 weeri kaso ak amaan boo xam ne 100 000 francs lay doon. Moom mi nag mooy candidat bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo la 4 janvier, ndax këyit parrainage la indi def si 13 nit, xam le ne ay député lan. Bi ko waa Conseil constitutionnel xoolee nag, xam ne ñii duñu ay député, si lan woo takk der yi ñu yóbbu ko. Loolu moo def nag yoon daf koy tere, mooy fraude. Article L57 alinéa 8 ak L91 di code électoral. Si fàttali, fan yi ay mbokkam nag génnoon nan doon xamle ne sëñ bi Cissé xelam neexul, maanaam daal xelam dafa neexul, moo tax mu def lu ni mel. Waaye moom daal ak lu mën di xew, yoon daal dina koy daan, daal di koy amaan 100 000 francs. Beneen xibaar, tribunal de grande instance hors classe bu Dakar, ginnaaw bi leen tegee loxo le 16 mars 2023 sa boori juma Masaalikul Jinaan, ñoom ñëpp attekat bi nag nee na leen dem leen ngeen ñibbi, toppewuñ leen dara, maanaam daal raxas nañ leen ba ñu set wecci si li nga xam ne doon nañ leen ko tuumaal, muy Taïb Cissé ak kii di Amadou Alpha Diallo, Modou Habban Fall ak Abdoulaye Diémé ak Ibrahima Dia. Ñu tegoon leen loxo nag si mbiri politique, muy yëkkati ay fitna ak dox ñaxtu yoo xam ne daal yoon da koy tere, maanaam dox ñaxtu yu ñu wax yoo xam ne yoonaluñ ko daal. Lu nu mel moo taxoon ñu tegoon leen loxo, waaye ñoom ñi ñëpp nag daal dinañ leen libéré, bàyyi leen ñu daal di ñibbi seeni kër.